Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yépp si turu jëwriñu Cheikh Rafal di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Loolu suñu borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram. Ba naal yi mu am si liggéeyub Sëriñ Touba bi ak Cheikh Ibrahima maamam, mu def si lu kawe njortam te ànd ko ak taalibe yépp. Di jottali am nuyoo bàyyi ko si moom jëm si jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla téyel nu fanam bi ak wéram gi ba yéene jii mu am si liggéeyub Sëriñ Touba bi mu def si lu kawe njortam. Di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne ñoo topp si moom ànd ak moom, waaye di nuyu mbooleem it njaboot gi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw di njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Muy jottali ay cant ak ay gërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, si taxaw gi ñu taxaw liggéey bi nga xam ne naka jekk rek moom la ñu baaxoo, muy ndigal yi jóge kër Sëriñ Touba di tàbbi fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñu àndandoo di ko jëfe ni ko sëriñ bëggee. Di nuyu jotaay bii ñu teew nag, ñëpp gis nañ ko. Ñuy nuyu Sëriñ Cheikh Thioro mi ñu toogal, di ko siyaare bu baax, di nuyu njabootam gi fi nekk yépp si turu Sëriñ Assane mi nga xam ne moom la ñu àndal, muy Sëriñ Assane Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall. Moom la ñu àndal muy kilifa ak jotaay bi, mu ñëw si ndigalul ay kilifaam di Sëriñ Saliou Fall Fat Saw ak ñi nga xam ne Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, ànd ak Sëriñ Baye Sëriñ Moussa Fall, ànd ak Sëriñ Baye Ndam, ànd ak Sëriñ Maam Cheikh Fall Xadi Fay mu Sëriñ Assane, ànd ak Sëriñ Bada Fall mu Maam Ndam Saliou, ànd ak Sëriñ Abdoulahad Fall mu Sëriñ Modou Maam, ak Sëriñ Fallou Ndiam, ak Sëriñ Mamour Ndaw, ak murid yi nga xam ne moom ñooñu leen fekk yépp. Di nuyu Sëriñ Baara nii si sunu ginnaaw di ko siyaare. Jotaay bii nag li ko waral mooy ndigal li nga xam ne moom la nu sëriñ bi joxoon rek ñu di si dox, muy ndigalul sàmm war may Tuuba. Te sëriñ bi tànnaloon aw yoon, joxoon nu ay tegtal na nu aw si yoon woowee, nam na ma si ba ban si am na nu ko bëggee. Yoon woowee nag du woon wenn wudul li tàbbi lii nu suñ tànk yi nag si yoon woowu rek la tàbbi, muy maslaa, jiital maslaa, jiital ak labirante, jiital ak diisoo, jiital ak dimbalante si aw yiw ak lu baax. Gannaaw ba nu xamee ni li fi jaar lépp gis nañu ko, xew-xew yi fi am yépp, rawatina xew-xew yu mujj yi nga xam ne moom la ñuy tudde ay manifestation, te ñu doon si tudd sëriñ bi toog di Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Sëriñ bi waxoon ne nanu ñëw ba fi moom, waxtaan ak moom, fàttalente ak moom, labirante ak moom si lii nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi, dem digal ko Cheikh sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, moom njabootu maam Cheikh Rafal gépp. Si kaw bëgguk sëriñ bi nag, waxtaan wi weesuwul bépp pexe bu nu mën a te lal ba lii di bëgguk sëriñ bi si dëkk bi, moom wet gam sa mën a taxaw, wet gam sa mën a jàpp. Gannaaw ba Yàlla dogalee mu doon njiit, jiite ay mbooloo boo xam ne ay mag a ngi si, ay ndaw a ngi si, ay góor a ngi si, ay jigéen a ngi si, te bari ñoo xam ne ñi ngi askanale ni lii ñuy def moom si ginnaawam lañ topp di ko def, moom dana dellu si si loolee, xam ne la sa nekk, lii mënu ko waxee dana si dellu si leeral ko. Ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu dajeel si dëkk bi dañuy wax ni ñoom kat dañoo nekk si ginnaaw Serigne Cheikh Thioro, te moom kat wax na ni santu leen ko tey, àndu sa ak ñoom te digalu leen ko. Loolu dina si dikkal boppam. Kon waxtaan wi nu yëkkati woon mooy fàttalente ak soññente si nun ñëpp nu àndandoo si lii di bëggub Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha, ñu defal ko ko si dëkk bii. Mu mel ni nag waxtaan yi nga xam ne waxtaan nañ ko fii ba tënk, li ñu si doon sàkku lépp am nañ ko, ndax gindiku lañ bëggoon te gindiku na nun ñëpp, te lii si sunu kanam lañ fas yéene jaar ko foo xamante ni fii ni ko sëriñ bi bëgg yépp daana ko ni amee, muy ak dal, muy lu sedd guy, muy ñëpp xam ne Touba mënta mel ni yeneen dëkk mukk seddi na. Kenn du tëkkale Touba ak yeneen dëkk, ndax Sëriñ Touba lim fi daj ak lim fi dëxëñ loola jomb na ak ñu koy wutaleeg beneen dëkk. Kon nag ñu xam ne Touba moom alali Sëriñ Touba la, te mu ngi si loxoy Cheikh Modou Mountakha, mu dénk ko ñi nga xam ne ñoom la ko àndal, jël njabootu Cheikh Rafal gi dénk leen worma ji, ñoom it ñu fas yéene ndigal li ni ko Serigne Touba dénkaane fi ñoom, ñu fas yéene defe ko noonu nga xam ne noonu la ko Serigne bi waxe, te dara du si des. Li si sunu wàll nag, li jàll lépp ñu xam ne jàll na, li si des nag muy sunu kanam, ñu fas yéene dëgmal loolee, fexe ba li nu ñor daal mooy li Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha mu am ko si dëkk bi. Loola mooy sunu tànk yi, te mel na ni am nañ si loo xam ne tawféex la. Xam naa suñu joxee sëriñ bi si boppam, moom dana leeral li si jara leeral lépp. Ñu ngi nuyu ñëpp tey gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér. Di ko ñaanal kilifa diine yi ne ci réew mi yépp, rawatina sëñ Abul Baraka, xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal, ak Alaaji Cheikh na Mbàkke sëñ Fàllu, suñ buntu ci sëñ Fàllu. Di am mbégte nag ak contentement bu rëy rëy ci jotaay bi nga xamante ni nii la ko Yàlla dogale. Ndax ni ma ko waxee léegi ci biir waxtaan, suñ moo woolu woon dinaa ñëw, ndax bu sëñ Tuubaa bi jeexee lépp jeex, donte loolu du luy jeex sax, waajur ngeen ci ñun. Kon yaakaar naa boo leen moo woolu woon ne ma dama bëgg ñu waxtaan, dinaa ñëw. Kon ni ko sëñ Daam waxee léegi rek, ma jàpp ne du ñaar ñu réeroo sax ñoo fi daje di waxtaan, mais diggante ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk lenn lu ñu mënta séddoo, te ni leen sàmm war muy dëkk bi ware, ñun ñi it noonu lañ jàpp ne noonu lañu ware. Kon jàpp naa ne lépp loo leen ciy def, ñun ngeen koy defal. Kon li ngeen sàkku ci kilifa diine yi ngeen jot a jaar yépp, bi leen Sëñ Muntaxa joxee ndigal ba léegi, mooy sàkku ñu génn wax ak nit ñi pour ñu ànd ci ndigalu sëñ bi. Loolu boo leen ko sàkkoo ci ñun, dinañ ko nangu à 200%. Te ñun ñu amaat ci benn responsabilité, mooy ginnaaw ñun préféré nañ nekk ay acteurs politique, jiite ab parti ci Touba, te yëngu-yëngu yi am yépp suñ tur di ca tudd. Kon am nañ droit, ni ñu ko baaxoo di leeral ne heure bu manifestation amee, ñu génn publiquement def communiqué wax ne manifestation yii di am, président Ousmane Sonko suñu leader joxe na ndigal ne bu ci Touba bokk. Loolu boo leen ko sàkkoo ñu leeralaat ko, mën nañ koy leeralaate. Waaye comme ni ko sëñ Dame Soor waxee léegi rek, Touba moom sàmm gi ak wattu gi ñun ñëpp la war, mais rawat nañ ku mel ne man, ndax ni ma ko waxee ci samay kàddu yi ko jiitu, dëkk boo xamante ni bi muy nekk ab village, ki sëñ Fallu njëkk def chef de village su dëkk bi, Baye Abdou Bousso, man mooy sama maam. Kon jàpp naa ne bu ñu ñëwaatee ba 2024, Cheikh Mamadou Mountakha di jël ay ndigal di ko topp ci loxo Baye Fall ñu sàmm war muy dëkk bi, man su ma leen mënoon a jox li ngeen sori gasoil sax, mën naa koy def. Kon jàpp naa ne suñu Ousseynou ak suñu Assane, kàddu yi ak tànk yi rëy na ci ñun trop, te jàpp nañ ne lii ngeen def, loolu rek la kilifa war a def. Muy sëñ Dame Soore, muy ñi mokk ci kuréel gi yëpp, maa ngi leen xamal ne daal mboolem kuy manifesté wu ci biir Touba ak li ko wër, jàpp leen ne bu boolee Ousmane Sonko ci boppam it, Ousmane Sonko boolewu ko ci boppam. Ousmane Sonko li mu séq ak Touba mooy wormaal ko, jox ko cër. Heure bu ñëwee taxaw ci kanamu kilifa bi muy Cheikh Mamadou Mountakha, ba ci kilifa gu mën a doon, li mu koy wax diine la am, amul ëpp diine. Kon képp kuy nitu diine, képp ku lay wax ju ñaaw, boo boolee Ousmane Sonko ci sa bopp, Ousmane Sonko boole ko ci boppam. Te it même bu taxawutoon noonu, ñun ñi njaboot Serigne Touba ënd duñ xalaatuñ fukki xel ak juróom, xalaatuñ ñu ànd koo xamante ni day màbb duñ topp, ndax bu politique jeexee lépp jeex. Lii ñu am muy Serigne Touba, xam nañ ne du jeex, te ko am lu dul jeex da nga koy téye sa fukki loxo. Kon lii ngeen def ñun la war. Kon nag nit ku koy def loo xamante ni yow la yaa ko waroon def, yow bu fekkente ni mënoo koo sant, mënoo ko gërëm it, nga maanu ci. Te ñun ñaanuñ Yàlla maanu ci li ngeen def. Kon daal jàpp na ne li ngeen doon def, dañu ñaan Yàlla ngeen continuer ko. Te képp kuy manifesté wu ci dëkk bi, boo leen ko jàppee, dañuy ñaan ngeen def la ca war, xam ne bokkul Pastef, bokkul ak Ousmane Sonko dara. Ousmane Sonko xam na ne dëkk bi titre foncier la. Waaw, te bokkul ak sëñ Cheikh Thioro dara. Te Ousmane Sonko xam na ne dëkk bi titre foncier la. Titre foncier nag mu ngi mel ne sa kër gi, kër nag la neex borom moo fi am. Xam na ne Touba gi li neex sëñ Mamadou Mountakha moo fi am, moom xalaatul défier sëñ Mountakha ba ñun ñii di njabootam ñu ko xalaat. Kon daal sëñ Daam, lii moom mooy samay kàddu, te kàddu yi it bëgg naa ngeen yóbbu ko foo leen mën a jëm ci àdduna bi. Xam ne ñun Pastef, man mi nekk ci bopp bi ak mboolem ñu ne ci bureau bi, ay taalibe lañ. Koo ci gis am na sëriñ, yaakaar ko di joxe ci moom addiya di fa dem. Seen ndaje mii ñu mujjee woote ca rond-point, li leer ba leer mooy buñ ci génne woon lay militant Pastef la fay des du bëri. Kon jàpp naa ne li ngeen def ñun ngeen koy defal, ñun tamit li ñuy def yéen lañ koy defal. Nit nag moo mënta ñàkk nekk fépp rek. Kon maa ngi daal foofu samay kàddu daal. Waaw, loolu moom yéene la, waaye xam naa du ni ma ko mën a waxee rek. Ñun moom suñu diggante ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, diggante taalibe la ak sëriñ, diggante doom ak baay. Koo xamante ni bu ne la woon bàyyil li nga nekk nga wuy si ma, bu fekkoonte ni da ngay sangu mën ngaa bañ a sol yére dem na jadd ca kanam, kooku xalaatoo seq ak moom loo xamante ni mooy dox diggante loolu. Suñu fukki xel ak juróom xalaat, ñun amuñ lu wees Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Li ñu seq ak moom mooy ñaanal ko suñu borom mu yàgg fi loolu te wér, te xam ne sagub lislaam, sagub yoonu murid la. Loolu lañ seq ak kilifa diine yi fi nekk yépp. Te suñ bunt ci sëñ Tuubaa it muy sëñ Cheikh Wanam sëñ Fallu, xam nañ ne sëñ Abo la yaakaar, sëñ Abo Cheikh Mouhamadoul Mountakha la yaakaar. Kon Tuubaa moom genn kilifa fi am, te nangu nañ ko di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi. Loolu moom ku ci jéem dara yi, yaakaar naa peine perdue, ndax sëñ Mountakha sëñ Tuubaa la fi teewal. Ku fi teewal sëñ Tuubaa nag yaay gën a xam li ne ci xolu nit ñi que nit ñi ñëw di la wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ bi de Mbàkke, fi nga daaneele rek fi la ñuy sofee suñuy kàddu. Xam ne ne dëkk bi kenn ko moom, muy sëñ Tuubaa. Ki ko fi neel mooy sëñ Muntaxa. Kon lu mu digle la ñuy def.
Te loolu nga ñu leeral fi léegi bi ñu fi toogee ba tey yàgg nañ fi di waxtaan, te sa wax soppeekuwu fi. Kilifteef nga nangu wane ko, xam ne sëñ bay sa kilifa, kon lu mu bëgg loolu nga bëgg. Ousmane bu waxoon leneen lu bokkut ak li sëñ bi bëgg, nga bokk fi yow te dem ci sëñ bi. Kon loolu lu leer naññi la. Waaw, kon nag ñu ngi sant te xam ne lii lépp waajur yi ñoo ñu ko fàgguloon, waajur yi ñu ko fàgguloon ba lii ñu mën cee dox, ndax ñun amuñu lu may lii. Waaw, amuñu lu may ndigal jóg ñu jëfe. Murit gépp loolu lañ am, boo ko ci dindee munu roog yeneen tarixa yépp. Waaw, li leen warale nag mooy loolu, nangu ndigal gi murit nangu, loolu moo warale murit ak yeneen tarixa yi. Kon nag ginnaaw yow leeral nga sa digganteeg sëñ bi, leeral nga sa digganteeg militant yi, xamal leen ne li sëñ bi bëgg nga bëgg, ku bëggut li sëñ bi bëgg jotewoo ak moom dara. Loolu wax ju leer naññ la Mbàkke. Man di sant rek, di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi, te ñaan lii ñu sumb itam mu sëñ bi jox ñu ko, ñu defal ko ci lu koy njortam. Te it lii ñu jublu itam muy réew mi, sama borom indi fi jàmm, ndax jàmm rek moo fi xaj. Waaw, sëñ Abdou Lahad waxaloon bu yàgg, ku fi indi leneen lu dul jàmm it da nga wéet ak moom. Kon na nit ñi dal te xam ne sëriñ si tànqam lu wuñ leen, sëriñ si tànqam lu wuñ leen, ndax amuñu lu may yéen. Sëriñ si amuñu lu may nit taalibe yi, kon duñ leen tànqam su tànqam lu benn yoon. Lu ne ci seeni xol sëñ bi xam na ko. Kon nañu muñ te rafetal suñu njort rek. Waaw, bu ñu wéyee ci li sëñ bi bëgg de, sëñ bee ñuy saafaral lu ñu metti lépp. Kon ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.